Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu tàmmoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Fépp fu ngeen mën ci nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, waaye itam di leen ndokkeelaat ci li nga xam ne moom moo di ci weeru safar bi. Comme ni ñu ko defee woon bi ñu dugg ci safar itam, bi nga xamee ne ayu bés daanaka ma wàññeeku na ci li des ci màggal Touba gi itam, noonu la ñu koy defewaat ak yéen ci place bu symbolique bi nga xam ne moom moo di ci entrée Touba bi, ngir fas yéene daal wan leen ni li gën a am solo ci liggéey bi mi ngi door, waaye itam ñu ngi waaj jëm ci 18 ci weeru safar. Suñ digganteeg moom ay fan yu néew moom moo ci des. Comme ni ngeen ko xamee nag, seen mobile TV Al Azhar Touba, li nga xam ne jot nañ leen ko wan ci màggal gi ci lu jëm ci information yeeg plateau yi nga xamante ne nii def nañu ko, ànd ko ak mbokk yi nga xam ne seen loxo dafa màcc dugg bu baax ci li nga xam ne moom moo jëm ci bis bu màgg boobu di 18 ci weeru safar. Noonu tam lañ ko fas yéenee wéyal ak yéen, door ko ci reportage yi nga xam ne nii fas yéene nañu ko def ci biir dëkk bi, ci mbooleem secteur yi nga xam ne nii day laal màggal Touba. Fas yéene nañu ànd ak yéen dem ci fi nga xam ne moom moo di ci daral yi, ànd ak yéen tam di leen wan chaque jour li nga xam ne moo di temps fort yi nga xam ne moom mooy am ci dëkk bu sell bi Touba. Loolu sax la ñu door ni ki tey jii, bis bu nekk daañu fexe indi maximum ci li nga xam ne moom moo di taalibe yi, naka la ñuy dugg see ci biir dëkk bi, naka la itam embouteillage bi ak li nga xam ne moo di circulation bi demee ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu lépp kon mën ngeen ko bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Fii nag bu ngeen gisee itam ñu yokk fee taxaw, gis ngeen li nga xam ne moom mooy tableau yi nga xam ne def nañu ko fi, oui au ndigal, non au tabac, yooyu yëpp di bàyyiloo xel nit yi nga xam ne ñoom ñooy dugg ci dëkk bi ci ndigali Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yi nga xam ne digle woon nañu ko ngir bu ñu dukkee ci dëkk bi ñu sàmmonte ak moom. Ñuy fàttali rek ne seen mobile TV Al Azhar Touba mi ngi ànd ak suñu partenaire bu nga xamante ni moom moo di DM Express, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum décoration marocain ak le faux plafond, plâtrier bi di Serigne Mountakha Mbaye jàpp lool ci liggéey bi. Waaye itam ñuy fàttali ne ñi ngi lëkkaloo ak seen télévision Touba Média, ñu fas yéene séq liggéey bi, bokk ko ci anam yi mu gën a rafetee. Kon boog mbokk yi, c'est parti pour 18 ci weeru safar, waaye itam pour li nga xam ne moom moo jëm ci màggal Touba édition 2015. Ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkeel encore une fois, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Kon tey ñu ànd ak yéen wër li nga xam ne moom mooy temps fort yi gën a fës ci wàccaayu màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Mbokku Sénégal, lu waay mënul neexul ci wàllu décoration marocain ak plafonnage, adresse bi benn la: GIE DM Express. Da ngeen fa fekk sëñ Muntaxa Mbay, xarañ lool ci décoration ak plafonnage. Fii ci réew mi la jànge métier mi, yeggale ko bitim réew ba am ci xam-xam bu wér te wóor. Wasilaam di sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru sàkku ci moom mu ñibbisi ngir jëriñ réewam. Bi mu ñibbisi, mu indaale matériel bu xarala bi mu génn ci wàllu décoration ak plafonnage, ubbi ab société dippee ko GIE Daaru Minam Express. Ak GIE DM Express ci njiital Serigne Mountakha Mbaye, kenn dootul yéem naar yi wala tubaab yi ci décoration ak plafonnage, rawatina ci jàkka yi, juma yi ak kër yi. GIE DM Express jiital ci seen liggéey ndimbal ak yërmande. Li wér te wóor mooy ak GIE DM Express, li leen jafe woon ci wàllu décoration ak plafonnage yomb na leen. GIE Daaru Minam Express ca Parcelles Assainies, Dakar, unité 26, numéro 111, wala Touba, garage Daaru Moxti, gannaaw CBAO. Téléphone 77 220 76 76 889 92 82, email mbaymuntaxa@gmail.com.
ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا عجز لمن كفاك فلا شركا لا خير سواه عني لو افتقر من عداه. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول مهتماه صمد حماه صدق بأمانة تسد لو بتبليغ إلينا كسب يقول من خيانة وكالما حرم خدمتي لها الخدمة.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.